Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk daayira Mouhadul Asfiya bu ko sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi, sëñ Ahmadou Diop Diakher a ngi nii. Sëñ Ahmad Diakher, lii nga def nii moom mel na ne doy na war de.
Ah, liggéey sëñ bi rek.
Yenn saako ceeb, gàddu saako ceeb.
Sëñ bi moom liggéeyal ko dara gisul ci moom.
Ah, macha Allah, lii de moom tubarkàlla.
Moom moo koy jàpp.
Lii de mel na ne président mënu ko moom, sëñ Aliou Guèye.
Déedéet, daa weere, dama doon jéem a roy waaye dafa daanu.
Daa daanu.
Daa daanu, waaw.
Ah, lii de rafet na moom, macha Allah.
Déedéet, du ma moroom.
Jërëjëf sëñ Ahmad, kenn du yow. Li ngay liggéey sëñ bi wër na.
Doon roy waaye.
Waaw, fa lay doon rek. Ñu ngi di pot saako bu ñu ci 5 kilo.
Maa fi daal ceeb. Xam na kay boo ko laalee ma jam la.
Sëñ Amadou Diakher ba yéen a ngi ci liggéey Daaru Nahim.
Fasu xonk.
Kaay kaay wax.
Ma ko fasu xonk.
Waaw.
Ñu ngi lay ziare.
Maa ngi lay ziar sëñ Mor, maa ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi ziar ba yaa ngi ci jàmm.
Sant bu baax a baax. Yéen moom lan moo leen andi fii tey?
Waaw, ñun de tey ñoo ngi fii rek ci ubbite jumaa ji nga xamante ne nii. Sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Aliou moo ko santaane. Ñu ànd daayira Mouhadul Asfiya bu ko sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi.
Waaw góor.
Ci njiitul Baye Ahmadou Diankar moom sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Ak sëñ Aliou Guèye mi nga xam ne mooy président bi, moo nekk nii suñ kanam. Ànd ak délégation daayira Mouhadul Asfiya gépp. Ñëw ngir teewe ko, bokk ak ñoom liggéey bi. Ndax ñaari daayira Yàlla dafa dogal muy benn.
Macha Allah.
Loolu daal moo nekkoon suñu teewaay fii ci jumaa ji, sëñ Ahmadou.
Depuis kañ ngeen fi ñëwoon?
Daayira bi nag, organisation bi bii ci guddi lañ ñëw, waaye daayira bu mag bi moom, bi ñu xëyee suba teel rek lañ déparé kër sëñ ba. Waaye teel lañ fay ak si lool.
8 heures. Alhamdulilah. Gis ngeen yéen daayira yi, ñaata daayira, ñaata façon kii la? Section la.
Daayira yi mel na ne bari na moom, ndax yaakaar naa su ma juumul mel na ne daayira Mouhadul Asfiya bu kër sëñ Ahmadou Tindodi mi ngi fi. Daayira bu sëñ Cheikh Aliou mi ngi fi. Waa Ahbab yi ñu ngi fi. Wilaaya it mel na ne am na ñoo xam ne gis nañ leen. Kon daayira yi mel na ne yaatu na, waaye kenn ku ci ne dañ laa jox waañ woo xamante ne ni fa nga féete. Ñun Yàlla dogal na biñ ñëwee fii la ñu jox. Ñun waa daayira Mouhadul Asfiya bu kër sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi.
Macha Allah, loolu sax laa la doon bëgg a laaj, maanaam kenn ku ne maanaam dañ leen a jox waañ. Kenn ku ne ñu jox la waañ ak nangami saako yi kii wala.
Waaw, kenn ku ci ne dañ laa jox waañ, jox la nombre de mbana yoo xamante ne dañ la ko dig pour nga togg. Ñun daayira Mouhadul Asfiya 23 mbana la ñu jox. Waañ waa ngi nii, yaakaar naa mbooloo mi gis nañ ko.
Waaw.
Nga xam ne daayira bi jëm boppam ñoo koy toppatoo. Buñ paree jébbal ko seeni borom.
Jërëjëf sëriñ Aliou. Kii di kan moo jor seen njiitu kii bi fi mu toll nii, seen délégation bi, kan mooy jiit bi?
Délégation.
Bu Mouhadul Asfiya bi.
Délégation Mouhadul Asfiya ñëw nañ fi ci njiitu Baye Axma ak soxna maam xarit, soxna maam Bali Diop ma nga ne toog. Ci suba nag lañ départ Touba 8 heures. Biñ ñëwee maanaam fekk nañ liggéey bi, ñi nga xam ne sëñ Modou Dieng mi nga xam ne moo jiite organisateur yi moo tàmbale woon liggéey, moom fanaan si woon na bi. Moo ko sëñ Ahmadou Diaw ak équipe bi mu àndal yëpp. Ñoom biñ ñëwee fekk nañu raxas mban yi ba teg ci ni. Loolu mooy posté bi.
Macha Allah.
Ñaan Yàlla suñu borom nangu liggéey bi te barkeel Jot la ci mag ñi.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ahmadou.
Jërëjëf sëñ Aliou Guèye, jërëjëf Serigne Mor Fall, ñi nga xam ne yéen a